Jëf, actualité oblige, donc ñëpp xam nañ ni fi ñu toll ni priorité bi ci fan la jëm. Ñu ngi jaajëfal auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM yëpp yëpp yëpp. Ñu ngi waat seen journal des faits divers, Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ban ziar naa la.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di ziar Ndiaye, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew. Yàlla na jàmm yàgg sama waa ji.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi. Tey moom dafa mel ni comme suñu temps moom dañoo xoj lool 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 lool.
Aliou Bala.
Ndiaye ziar.
Aliou Bala.
Delloo ziar Ababacar.
Ban lu xew ci frontière bi?
Frontière bi ay sénégalais.
Droit au but ah.
Waaw, ay sénégalais la.
Court, clair, concis et précis.
Waaw, ay sénégalais yu. Ay sénégalais.
Clair, concis et précis. CCCP.
Loolu du yéen pour du yéen animateurs yi. Pour ñun journalistes.
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Ah, gàtt te saf.
Waa nan dem.
Waaw, dégg nga. Ay sénégalais Waaw.
Lii daal xam nga nu mu demee. Bàyyi ma dimbale leen.
Acca.
Dafa am ay immigré yoo xam ne Espagne la ñu nekkoon.
Waaw.
Jamono ji coronavirus bi duggee Espagne, feeñ fa ba commencé faa def ay lorange. Seenum xel ñoom sénégalais yooyu mayetu leen ñu toog ci réew ma. Amuñu possibilité jël avion ñibbisi. Ñu def ay convoi, jël ay oto, jël yoonu suuf yi. Bi ñu ñëwee, traversé nañu frontière u Maroc, bay dugg frontière u Gànnaar, maanaam Mauritanie. Autorité yu Gànnaar yi tëj frontière ba. Ñu tàgga témbe fa nag. Mënuñoo wàññeeku. Mënuñoo jéggi. Yàgg nañu fa ndax suma juumul 5 fan ci tey. Ña nga ko fa. Sonn nañ torop te xibaar yi ñu jot, nee nañu am na ñetti jigéen yu ca nekk.
Waaw. Léegi nag ñaari groupe la. Am na ci groupe boo xam ne Maroc la ñu jógee. Ña ngi ca frontière Maroc ba. Am beneen groupe boo xam ne mooy bii ngay wax.
Bi jógee Espagne.
Voilà, léegi dañuy njëkkee ci groupe bi nga xam ne ñoo jóge woon Maroc doon ñëw Sénégal. Suñu paree jóge ci groupe bi nga xam ne moo jógee Fi Ndiaye wax doon ñëw Sénégal.
Espagne. Ayca.
Déglu.
Man dama nekk fii frontière wu Maroc ak Mauritanie, fu ñuy woowee Guerguerat. Dañu bloqué frontière bi. Marocain moo am droit génn ak Mauritanien. Donc ñun Sénégalais yu bari ñoo ngi fii di tumuranke, te woo nañ ambassadeur bi, mais ambassadeur bi waxu fi benn wax joo xamante ni lu taxaw la. Man doon naa d'accord nag ñu bloqué frontière bi pour ñun ñëpp, ou bien ñu bàyyi ñun ñëpp ñu génn.
Presque centaine de personnes ñu ngi nii barré frontière bi. Donc léegi ñoom li affaire bi rek mooy li tax ñuy bàyyi marocains yi ñu ngi dem di génn Maroc di dugg Mauritanie. Aussi Mauritaniens yi ñu ngi dugg di génn, te Rosso aussi Mauritaniens yi ñoo ngay dugg di génn, Marocains yi ñoo ngay dugg di génn. Donc loolu rek mooy suñu souci nag, parce que bu fekkoon ci dañuy barré, nañu barré pour toutes les nationalités. État ñàkkul lu mu jëlee ay doomu réewam, fexe nu mu leen escorter depuis fii ñu nekk ba ni ñuy egsee biir Sénégal te duñ jaar fenn. Bu ñëwee, état ñàkkul lu mu mën a loger kenn ku nekk benn néeg jusqu'à 15 jours. Bu ñu la loger jusqu'à 15 jours, ñu vérifier la, am nga ko, ñu jël la yóbbu hôpital. Amuloo ko, ñu jël la bàyyi la nga dem sa njaboot. Buñ ko defoon même pas un mois, feebar bi dootul dugg, te ñi ko jot a am ñëpp dinañ leen mën a dajale yóbbu leen hôpital faj leen. Ñi nekk ci biti, bu fekkente ni feebar nañ fa, amuñu ko leen fa faj, donc dañu fay dee. Ñi nga xam ne amuñu woon te ñëw, bu ñëwee fekk fa ñooñu, ñooñu wàllaat leen ko. Donc kon contamination bi day yokk mais du wàññeeku.
Ñu naan Guerguerat. Guerguerat mooy frontière Maroc ak Mauritanie, mais génnuñu ci Maroc bi. Donc ñoo ngi ci buntu frontière bi, génn guñu ci frontière bi pour duggi frontière Mauritanie. Léegi nag ñeneen ñi may wax dañoo génn ci frontière Maroc bi di dem Mauritanie. Donc bi ñuy dem ba egg buntu Mauritanie, waa Mauritanie tëj ni ñoom duñ fa jaar. Donc ñooñu la moo tax ñii nekk ci diggante bi, ñii nekk fii. Ñun ñi nekk Maroc nag ñoo ëpp sécurité que ña nekk buntu Mauritanie, parce que ña nekk buntu Mauritanie dañoo nekk ci benn diggante boo xam ni kenn moomu ko, Mauritanie moomu ko, Maroc moomu ko. Moom mooy Sahara yi fi ñu nekk. Ñu nekk fi ñuy woowee ñii yomal xiyam lañ koy woowee, ñii xandaxaar lañ koy woowee, ñii ñoo ngi koy woowee xeer yi, ñii ñoo ngi koy woowee sirat. Mooy diggante bi nga xam ni Polisario ñoo koy xëccoo ak Algérie ak Maroc ak Mauritanie. Dafa nekk benn diggante 4 ou 5 kilomètres boo xam ne maanaam ñeenti réew yi ñoo koy xëccoo, ñoom ñoo koy xëccoo. Léegi ONU moom moo ko gérer. Léegi diggante boobu nag daa amul benn sécurité. Léegi rek maa ngi waxtaan sama gars yi, nee nañ ma am na benn naar bu fa xam dañ ko fa gor démb ba mu dee. Lundi rey nañ fa benn naar. Donc foofu la ñu wax ne am na ay Sénégalais yu fa nekk, naar yi nangoo ñu dégg ñu dugg Mauritanie, mais ñun ñoo ngi fii ba tey. Marocains yi nangoo ñu ñu génn. Ñun moom Marocains li tax nangoo ñu ñu génn, maanaam dañuy sàmm suñu kaaraange, parce que bu ñu génnee te Mauritaniens yi bàyyiwuñ ñu dugg, ci àll boobu la ñuy des. Donc naari Marocains yi dañuy sàmm suñu kaaraange, moo tax génne wuñu ñu, moo tax ñu ne ñun duñu génn.
Parce que fee bu ñu génnee te Mauritanie bàyyiwuñ ñu dugg, dañuy nekk ci àll boobu te kon ci danger la ñuy nekk te dañ fiy gën a bari. Man d'accord naa ne Sénégal gars yi wóoloo ñu kenn, loolu on n'en disconvient pas, mais man li may wax mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk doomu Sénégal, na leen Sénégal jël en charge parce que ay doomu Sénégal lañ. Bu leen jëlee en charge, bu ñu leen indee, lañ leen yóbbu directement hôpital. Bu ñu leen mënee contrôler, nañ leen contrôler. Bu ñu leen mënta contrôler, nañu wut fu ñu leen teg Sénégal ba ñu am 14 jours ñu contrôler leen. Benn Sénégalais waru fay tumuranke, benn Sénégalais waru fay dee. Loolu ngay wax noonu naan bi ñu waxee ni ku nekk na nga toog fi nga toog, mais am na ñu ko yëgul. Par exemple man biñ koy wax boobu fekk départ naa ba pare. Léegi man bu fekkente ni départ naa, parce que fu ma jógee dafa sori, léegi bu fekkee départ naa daw 3 jours wala 4 jours may soog a yëg loolu, léegi nan laay def? Ndax damay retourner wala damay continuer? Frontière bi am na ñoo xam ne wax jooju bi ñu koy wax ñoom déjà ñoo ngi ci frontière bi, am na ñoo xam ne boobu départ nañ, ñoo ngi ci àll bi.
En tout cas li mu mujjee man foofu laay commencé. Dama foog ni communication bi teel naa génn bu yàgg biñ ne feebar baa ngi Chine. Ñuy wax ni ay doomi Chine do suñu doom yu nekk Chine nañu ñëw ak yooyu. Je pense que moom peut-être moo teelul bàyyi xel ci communication.
Waxoon nañ ne ñëpp toog de.
Luñ ci mën daal nañu xool
Léegi groupe bi ñoo jóge Maroc, bloqué wu ci frontière.
Frontière Maroc.
Ana groupe bi jóge Espagne?
Beneen groupe bi Espagne lañ jógee, déglul.
Nun ñooy sénégalais yi nga xamante ni dañoo jóge woon Espagne ak France, ñëw ba jàll Maroc, ñëw ba diggante Mauritanie ak Maroc. Léegi après biñ génnee Mauritanie jëm si Maroc, nangu ñoo bàyyi ñu jàll. Am nañ fi maanaam 3 fan yoo xamante ne ji biñ ñëwee def nañ contact ambassade bi. Am na yeneen nationalité yu ñu fa dajale yoo xam ne seen ambassadeur ñëw nañ lijjante leen bañ jàll. Noonu rek ñoo fi nekk noonu sénégalais yi. Te lii daal rafetul daal. Te kon maanaam nag ñuy ñaan autorité sénégalais ñu jóg taxaw ci noonu, lijjanti nu bañ mën a jóge fii dem sunum réew daal. Ndax lii metti na, ndax diggante bi ñu nekk partenaire wul benn réew quoi, maanaam àll boo xamante ne ji àdduna bépp moo ko bokk la. Ndax nekkuñu Maroc, nekkuñu Mauritanie, mais ñun ñu ngi ci burtu Mauritanie, mais nangu noo bàyyi. Léegi nag barki démb, depuis lundi ba léegi ñu ngi wax sun ambassadeur tey suba, tey suba, tey suba. Léegi ñoom Mauritaniens yi nee nañu seen ambassadeur moo yënguwul. Bu yëngu woon ba léegi jàpp na leen ngeen ñëw. Man nag Mor Ñang laa tudd. Waaw, ñi nekk fii ñëpp maanaam dañoo def benn collectif. Maa ngi wax ci seen baat. Après bu ma noppee tamit danaa leen boole ba beneen, jàll leen benn waay bu ñuy wax Pape Wade, nga xam ne tamit ñoo bokk nekk encore, moom it mu jàllale ci xalaatam. Mais li ñu nekk metti na, ndax amuñu ndox, amuñu naan. Mauritaniens yi nangu ñoo bàyyi ñu dugg, ni wut ndox, ni lekk, ni dara, ndax liñ fi dund ñaaw na. En tant que ay sénégalais nga bàyyi leen fii 3 fan yoo xamante ne ji fii poussière bi rek mën na noo feebarloo. Te noonu bi ñu ñëwee, bi ñuy dugg Maroc xool nañ ñu dara jotuñu, bi ñu génn Maroc dugg xool nañ dara jotuñu, bi ñu ñëwee fii Mauritanie encore xool nañ dara jotuñu. Ku dara jotul nag, yow xam nga ne dara jotul, wax dëgg yàlla war nañ la mën a bàyyi nga jàll en tant que sénégalais nag. Ah, noonu ñu ngi jàmbat daal gouvernement bi, ñun ñoo mën a jàppale fii.
Fi mu toll nii ñu ngi ci mettit wu tara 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 tar, ñu ngi ci lu metti. Waaw, ndaxte fii ñu ngi ci conditions yu misérable yi inhumain lañ nekk. C'est pas humain du tout. Nit fu mu nekk day soxla lekk, day soxla naan, day soxla boppam. Waaw, te pour xam nga pour des raisons humanitaires lu mën a xew, bu ma xëy, bu ñu xëyee ñun ñu nekk fi ak ay tubaab ak ay naar, ñuy du ñoom ñu bàyyi ba 18 heures mooy ñu dugal leen. Man fekk woo naa suñu ambassadeur fii en Mauritanie, maa ko woo suñu ambassadeur bi ah waaw, moom maa ko woo téléphone, mu wax ak moom, mu ne ma ñu ngi jël seen cas en charge. Loolu lundi matin la woon. Ba fii may wax ak yow ambassadeur bi rappelé waatul. Ba instant bii may wax ak yow fa ambassadeur bi rappelé woon. Ma jëlaat sama téléphone woowaat consul bi, mu ni ma ambassadeur woo na ma, foofa la yem. Ba ay 18 heures ci la commandant gendarmerie mauritanien bi jox ma numéro téléphone représentant sénégalais yi nekk fii Nouadhibou. Ma woo ko Kébé, mu daan ni ma d'accord, léegi xaaral ma wax ak kilifa gi. Ci la wax ak consul beeg yooyu. Ay 1 heure du matin la fi ñëw, fekk ñu toog ñun ñëpp ci conditions yi métti. Mu yëkkati téléphone, mu yëkkati ay mburoog ay sardine nag affaire yooyu indil ñu ak ay ndox. Waaw, léegi ñun suñu autorités yi lañ bëgg a xam ba xam ñun dañoo nekkul ci yoon ba tax ñun ñu isolé ñu fii.
Wala nu mu demee noonu, ñun même bu ñu dee mettre en quarantaine, suñu autorité war na jóg ñëw jël si ñu, ñu dugal ñu fenn, ñu nekk fa, ñu xam ne ñu ngi ci dëkk. Mais fi ñu ne du dëkk. Guddi gi lu nekk lañ fiy gis, te 11 degré lay def ci guddi gi. 11 degré laa la wax lay def, sedd guy. Te parmi nous y a des femmes. Am na ñetti jigéen ñu fi nekk yoo xamante ni gu jooy la ñuy yendoo. Waaw, bu bëccëgee sax dinañ tranquille, mais bu guddee dañuy fanaanee jooy. Sedd bu méttee fi ne, lekk ñu naanuñ, conditions yi misérable lañ nekk. Yéen nag, suñu autorités yi moom faale wuñ ñu, parce que nii ko le consul nii l'ambassadeur, kenn faale wuñ te ils sont payés pour nous. Ñoom buñ fi nekkee ñun ñoo tax. Et comment se fait-il que nag ñu nekk ci conditions yi metti yi nii, amul ku ñu faale, amul ku fi ñëw, alors que les Français, les Espagnols, seen consulat moo seen ambassadeur moo déplacé wu, jël oto, ñëwal otoom, ñëw ba fii, fekk fi ay nitam. Ay ñaari espagnol dong la doon jël si, ñi si des ay français la. Mais vu que comité européen bi la, ñëpp la yóbbaale ndax Union européen bi, parce que bu benn ambassadeur xasee taxaw, taxawal na 28 pays wala 39 pays wala 50 pays Union européen yëpp. Mais ñun, lu tax ñun suñu ñun ñu ne ay frères lañ ak Mauritanie, ñun mënuñoo ñoo considérer, hein? C'est du n'importe quoi. Ñun wala ñun ñii nga xam te ne ñooy sénégalais de l'extérieur dañoo tekkiwul dara wala nu mu demee noonu.
Ndiaye, bagage yaa ngi noonu nag. Dégg ngeen ko.
Rectifier tuuti rek.
Waaw.
Sénégalais de l'extérieur, non. Ils sont des Sénégalais du désert.
Ña nga ca désert ba.
Foofu extérieur la di.
Amee ci désert ba la ñu nekk. Wax nañu dëgg, dañ leen war a dimbale. Parce que mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
Waaw.
Quelle que soit condition yu ñu rawalee seen bakkan ba yegg ca désert ba, dañ leen a war a jëli dimbale leen. Ñaar rekk mën a am. Ñu andi leen fii, taxawu leen. Wala ñu baale baleen foofa ba lu Yàlla def.
Wala ñu fekk leen foofu ja kii leen.
Waaw, moom mooy indi leen fii rek. Léegi nag problème bi mooy waruñu woon a yegg foofu. C'est-à-dire gémmiñ bu wax dëgg wax safaan ba.
Waaw.
Waruñu woon a yegg foofu.
Ba ne leen toog leen.
Waaw kay, dañoo waroon a toog. Yaa ngi doon dégg 13 étudiants sénégalais yu nekkoon Chine. Ba yëf yi ne këtt ne jonn, luñ doon wax nañ leen jëli, nañ leen jëli, nañ leen jëli. Nu man di mel ba fi mu nekk nii. Xibaar yi ma jot, ñoo gënu demin ñoo xam ne ñoo indi seen bopp ci réew mi. Maanaam nit ki fu mu toog Yàlla fekk ko fa. Donc waruñu woon a jéem a jël risque boobu noonu. Dugg ci oto, xam nga ñu bloqué leen ci désert bi sax moo fa gën a tuuti. Li leen mënoon a fekk ci yoon bi, ñu bloqué leen ci désert moo leen gën a tuuti. Imagine toi sous région beeg ni fi terrorisme bi mel. Ngay jël risque jël désert jóge Espagne ba fii, lu ne mënoon na caa xew. Mais comme nag fi mu nekk nii gémmiñ gi tax na. Nañ continuer lekk gi rek. Góorgóorlu nañ ba yegg foofu. Bu fekkente ne diplomatiquement parlant wala xaw ma fuñ ko nuñ ko mën a tuddee mën naa nekk. Na gànnaar ubbi frontières yi. Ñu jëli leen. Foofa lañ leen di tàmbalee quarantaine. Quarantaine leen, quarantaine leen ba ñu yegg si ci réew mi.
Waaw, est-ce que su dugg si woon, ñoom ñoonu, su fekkoon gànnaar bloqué ñu leen ba dugg si ci réew mi, est-ce que nit ñi dinañ ko yëg?
Déedéet.
Loolu tamit beneen problème la.
Ñi dugg si te kenn yëgu ko dañoo bari de.
Waaw. Mais ñooñu ñun yitteeluñu, ñun ñi yitteel mooy ñi ñëw ci ñun.
Non, Njaay.
Sàkku ndimbal. Waaw.
Ku sénégalais yi ne bitim réew, ci réew mi lañ bokk. Ëppale woo leen ci, ëppale wu ma leen ci. Mais dafa am lu xew ci àdduna bi. Ñu ni am fu mu ëppee. Fa mu ëppee nag, képp ku fi jóg, ku fa jóge, soo ñëwee da ngaa bala ngaa egg ci sa njaboot, da ngaa war a yëglu, dem kër docteur, ñu seet la ba dara jotu la, ngay doog a dugg sa biir kër njaboot.
Mais ban ñaata nit ñoo ñëw dem seen kër directement?
Ca loolu laay wax nag, ñi ñëw nag di làqatu ne ci réew mi dañoo bari njaay, dañoo bari, ñi ngi ci biir xoola, waxuma sax Ndakaaru, mais ñi ngi ci nu mu ci région yi, ci village yi, ñu ci bari ñëw nañ te kenn yëgu ko. Donc ñii nga xam ne ñoom ngay wax nañ leen dimbali indi leen, d'accord, doomi réew la ñuy, état bi war na cee jóg xool nu ñuy mën a def pour protéger leen. Mais tey jii su fekkoon gànnaar bloqué wuñu, est-ce que suñ dugg si ci biir dëkk bi dinañ yëglu?
Waaw, mais loolu ay supposition la, ñun dañuy wax ci li réel. Li réel mooy.
Question boo ma posé la joxe.
Waaw, d'accord naa, mais fi mu nekk xam nga tey bu fekkoon te ne ndax ñëw nañ dinañ yëglu naan, est-ce que mën nañoo ñëw sax te duñu ëndaale benn feebar ah? Parce que ba léegi dégguma kenn. Mais problème bi mooy li am am na. Jéem nañoo rawale seen bakkan, am na lu leen ca fekk. Toog nañu ca désert ba. Bu ñu leen seetaanee ñu dee fa, gàcce la ci réew mi.
Loolu dëgg la.
Réew mu tëji frontière am it, mënoo ko forcer mu tijji ko.
Non, entre état peut-être.
Gis nga tey, xam nga France ñi ngi naan ñi ngi ciy pexe seen doom yi nekk ci réew yi àdduna bi. Ñu jéem leen a indi, même bu fekkente ne sax ñu bari tëj nañu seen espace aérien. Mais dinañ fexe ak ay vols spéciaux seet nu ñu leen indee. Loolu mooy taxawaay bu mat. Comme ñoom góorgóorlu nañ ba génn Espagne. Fi mu ne kat coow lee metti rek, xanaa luñ dundee ak fu ñu fanaan la ñuy jooy. Waaye jooyoo ku leen wàlla jàngoro baa boog feeñagul ci ñoom.
Parce que
Te yaakaar naa ne buñ ko doon traîner jamono juñ jógee Espagne, jour yi ñu def ci yoon yi ak 5 fan yi ñu def ca désert Dana fa feeñ.
Dina fa feeñ.
Comme feeñagu fa, baa boog ñoom waxuguñ ne kenn feeñ na fa. Nañ leen taxaw, parce que bu ko fa kenn amee rek, Ñëpp kay.
Wàllu ko ñëpp. Waaw.
Parce que xam nga foofu moom sorante leen du mën a nekk. Amuñ lu ñu raxasoo. Gel antiseptique waxi nopp. Nañu leen dimbali, dugal leen ci réew mi. Xool leen, saytu leen. Li ci ñoom du ci Sénégalais ca Wuhan.
Mais Ndiaye, fi ñu toll nii moom, information bi ñëpp war a dégg mooy ñi Amérique, ñi Europe, ñi Asie, ñi Afrique, ñëpp lañ quarantaine. Faaw ñëpp dégg ko mu leer. Faaw ñëpp xam ni fi ñu toll nii àdduna bi lañu quarantaine.
Waaye léegi looy wax ki nga xam ne ma ngay waaj a takk bagaasam pour ñëw tamit?
Na xam ni bu ñëwee fii foofu dañ ko faa quarantaine, xaw ma fu mu mënti nekk. Te bu ñëwee fii, incha Allah dañ koy quarantaine.
Est-ce que dina Est-ce que dina est-ce que?
Fi ñu toll nii ñëpp lañ quarantaine. Fi ñu toll nii moom, le monde est en quarantaine moom.
Non, c'est que dama am damay sama benn waay naan ma danaan ma Sénégalais yi dañoo dëgër bopp, su nee leen def leen lii duñ ko def.
Mais la ne fee bañ koy daw di ñëw fii am na fii. Li ma bëgg mooy muy jullit wala muy beneen jullit, nit day gëm Yàlla.
Waaw, mais non, ña toog foofa nañ fa toog, ñoom xam nañ ko. Mais ñi xas ba nekk ci yoon bi, nañ leen indi.
Na leen jàppale, indi leen.
Aba kër bu ki neex looy fa la dëkk.
Waaw, mais na ñëpp ñëw rek, mais na ñëpp ñi nekk ci yoon bi nañ ñëw, ñi toog fan toog nan toog te xam ni feebar baa ngi
même même ña toog fañ toog sax, bu ñu bëggoon a ñëw, fu ñuy jaar da leen jaaxal.
Njaay.
Parce que tëj nañ jaww ji.
Njaay.
Frontières yi tëj nañ ko, fu ñuy jaar?
Njaay.
Ñi nekk ci diggante bi nag, bu gis nga bu leen corona rayul, ab coonaa leen di rey.
Njaay.
Comme dee taxaw nag, nañ leen wàllu ji.
Njaay. Su weer yi dee, dëkk bi dina metti de.
Ci ban fànn?
Corona gi.
Bu ñu demee allo présidence ba noppi, nga may ma émission bu mag bi nga xam ne mooy daan corona.
Dina metti de.
Ayca.
Dina.
Allo président de la République, rue président de Colobane, Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci biir palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans la capitale de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Bi sama ne palais bi yàgg na. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñamaat fi nu xaarandi ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote ci biir.